Khoudia, da nga am doom. Doom bi góor la wala jigéen?
Jigéen.
Jigéen la. Yaa ngi koy nàmpal.
Ne lii metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër. Maak sama njaboot, takkale maak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey.
Ginnaaw yow mi nga xamante ni yow la suñu borom àttee nga taxawu Khoudia keroog bañ koy jëli Ñooro, wax dëgg Yàlla nga taxaw jàkkaarloog famem, nga ni leen dinaa ko téye, dinaa ko jàppale, dinaa ko sauver, dinaa ko soutenir. Boobu ba léegi bi nga jàppee ba léegi teggiwoo sa taxawaay ci ki nga xamante ni moom moo di Khoudia, lan nga ñu ci mën a wax avant muy am doom?
Waaw, avant muy am doom, duñ ko téye comme notre sœur, teg ko ci kër gi, ñun ñëpp ñu si jàpp, ku nekk di toppatoo daal. Te ñu ngi nekk ak moom normal comme notre famille.
Mu mel ni accompagnement bi hôpital psychiatrique nan la doon demee?
Waaw, hôpital psychiatrique bi, bi ñu fa demee daal, liñ ñu joxoon noonu ci la ñu nekk ba léegi.
Mu mel ni Khoudia feebar bi dafa xaw a chronique ci moom. Mu mel ni daanaka comportement baa ngi changé. Diggante bi mu fi ñëwee léegi, lan nga gisagum ci ay soppeeku yoo xamante ni amal ngeen ko ci moom?
Waaw, mi ngi changé bu baax moom par rapport ak ni mu meloon ak léegi moom, changement bi moom macha Allah mi ngi changé, bëgg nañ nag mu gën a amélioré tamit.
Mu mel ni bi mu fiy soog a ñëw daanaka mënul woon bokk ak nit ñi, waaye léegi mu mel ni da ngeen koy boole ci seen biir bopp kër ga daal ni ñu koy taxawoo dafa rafet ba mu ëpp, lan moo ko waral?
Waaw, def ko comme sœur rek, comme dab rek. Mi ngi noonu, ñun daal ku ñëw suñu biir dañ lay téye comme notre sœur. Nekk ak yow nekkin bu rafet, lu ñuy def ñu bëgg ko defandoog yow pour nga mën a changer comportement. Bu fekkee nag moom Yàlla dimbali nañu ci moom, te saa yu ñu nekkee ak ñoom dañuy gis dinañ dem ba fur et à mesure dañuy changer bokk ci famille bi.
Bi nga xamante ni mu ngi amee accouchement, mi ngi accouché, mu mel ni Baye Sëwru ak ñoom soxna Oumy Kalsoum Ndiaye def nañ ci liggéey bu am solo. Mais lan ngay wax hôpital bi nga xamante ni ñoom ñoo ko suivre, def ci social bu rëy, taxawu ko ba ni mu génnee daanaka, lan nga ñu ci mën a wax?
Macha Allah, waaye may gërëm Sëwru, moom bonheur Sëwru, ndaxte jàpp na ci bu baax. Mi ngi noonu moom sincèrement parler jour boobu nelawul benn yoon. Waaye dafa toog buntu hôpital ba assister yëf yi ba lépp normal. Ñoom madame Ndoye nag aw ma seen fay. Ma leen di gërëm, di leen sant, di leen ne Yàlla rek lañ leen bàyyil, comme dañuy def te Yàlla rek a tax. Moom lañ leen bàyyil ndax dañoo defal lépp gratuit. Ba ordonnance et tout. Ñu bàyyi leen ak Yàlla rek comme ñun niñ koy defee. Ñu jàpp ni ñun ñu baax ñi bari nañ fi. Waaw.
Mu mel ni tey boobaak léegi wax dëgg Yàlla appui financier dafa mel ni amuloo ko, yow yaa ciy sonn ak Baye Sëwru ak Baye Pape Niang, parfois association bi teg ci loxo. Mu mel ni tey appui financier dafa mel ni tey nga ko gën a soxla ngir jàppale Khoudia. Tey bu fekkente ni am na looy wax bonne volonté yi nga xamante ni ñoo lay seetaan, lan nga leen di wax?
Waaw, jàpp rek comme dab rek, mi ngi noonu, parce que yëf yi moom comme def te Yàlla rek a tax la, ñu ngi ciy woo ñëpp rek te xam ne affaire yi moom tey la ñu gën a soxla kii bi moom.
Mu mel ni tey Khoudia xujjam ki nga xamante ni mooy soxna Njéeme la. Tey Khoudia am na tout tànk, xale bu jigéen, macha Allah, wax dëgg Yàlla tarkalla tarkalla, wax dëgg Yàlla. Tey yan besoin ngay gën a gën a gën a soxla ginnaaw bi nga xamante ni doomu Khoudia sa doom la, ndax wax dëgg Yàlla ba mu ñëwee ba léegi yaa ngi wàcc sa lal jox ko, yaa ngi tëdd ci suuf muy tëdd ci kaw, nga di ko accompagner, di ko jàppale ci yëre yi, di ko jàppale ci lépp loo xamante ni bëgg na ko. Tey lan ngay wax ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar, lan ngay wax ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou Diop Greensboro Griff Sougou, lan ngay wax Mame Khadim Amar, lan ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni ay borom yërmande lañ, ay borom xol yu laab lañ? Tey Khoudia am na doom, accompagner ngeen ko ba mu am tout tànk. Tey lan ngeen ko fas yéene defal? Da ngeen ko fas yéene tudd wala da ngeen di tufli ci nopp bi, wala lan mooy tey ba li nga xamante ni moom nga ko yéene tey bu doon sarak, lan nga koy defal?
Waaw, soxla nañ ci lu bari, surtout nag Ndeye Fatou Chou moomu nga wax, kooku sama chéri la. Xam naa ni moom ñoom Amar tamit ñoom ñëpp samay chéri lañ. Soxla naa ci nag seen yërmande, ndax xam naa ne ay borom yërmande lañ.
Bëgg naa ñu taxaw ci lu baree bare. Mi ngi noonu, bëgguñu nag tuddal ko tudd biir néeg. Non, dañ ko bëgg a ngénte comme ñun nit ñi doon ngénte.
Allahu akbar.
Ñu
Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax rek. Comme bañ fay dem moom, yéene ji nga amoon ba tax ñu demoon mooy jàppale ko, génne ko situation bu mu doon dund, andi ko fii ci kër gi. Soxna Ndiémé jël responsabilité ni fas na yéene nekk ak moom, def ko comme rakam, te assumé na ko nag quoi. Diir ba mu fi ñëwee ba léegi teggiwul tànkam, lépp lu war ci diggante mag ak rakk da koy def. Wax dëgg Yàlla, moom ak waa kër ga yëpp, ñoom soxna Oumy Kalsom Ndiaye, ñoom Maymuna Assa, kenn ku ci nekk rek def na ko comme wax dëgg Yàlla. Suñu waa gën nag, li tax ñu jar a sant mooy dañoo respecté kàddu, surtout ndénkaane. Dama jàpp ni kuñ fi mës a indi rek, rawatina yow Pape Niang, koo fi mës a indi rek ni tegal leen ma kii loxo, xoolal leen ma ko bët bi, jàpp naa ne amoo mosoo ci am lu la naqari, rawatina cas bi nga xam ne mooy kaaw Xujja. Vraiment mu nekkoon ko naqaree nekkal nag. Vraiment naqaree nekkal, parce que biñ koy jot, liñ fekk ci moom daanaka dundinu doomu aadama li ci ëpp solo lépp nekkul woon ci moom. Mais nag foofu moom mention spéciale à soxna Ndiémé Cissé, parce que gis naa ni sax même raxas ay tànkam dooru tëdd sax daf ko koy jàngal ba léegi, yaakaar naa mi ngi koy defal boppam. Kon nag lu baree baree bari mi ngi ñëw ci moom, mi ngi sangu heure, mi ngi tëdd heure, di nelaw, di lekk comme ni ko ñëpp di defee. Moom sax jàpp naa ne soo ko laajoon à l'heure actuelle du sentir sax ni est-ce que moom malade mental la wala est-ce que mi ngi amee ëmb, parce que accompagnement bi nga xam ne jigéen ña ngi ko koy def guddi gi, dañuy ànd ak moom, wër ak moom, doxantu pour mu yaram beeg yooyu. Moo tax wax dëgg Yàlla keroog ba muy accouché sonnul nag quoi, sonnul, ndax loolu moom daan naa gis jigéen ñi di ànd ak moom guddi gi. Man sax dama ko daan yërëm, naan leen ki ngeen di doxloo, ñu ni non, comme moom du def benn activité, su dul def lii, suy def, suy accouché day sonn. Mais bi muy accouché maa ngi ci hôpital ba, wax dëgg Yàlla, mais alhamdulilah accouchement bi yàggul, mu am doom. Loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Bi nga ñëwee dugg ci néeg bi gis ko muy nampal doom ji, lan la la def?
Waaw, yéem na ma nag, parce que maa ngi koy door a gis. Man bébé bi sax maa ngi koy door a gis, comme démb ñu ngi woon sur le terrain. Mais bi ma ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, fekk ko moom mu toog uufal boppam doomam di ko nampal, jàngate naa ci lu baree bari, parce que nit lu mu takkalikoo takkalikoo ak xelam, ndeket dina bàyyi xel ni lii sama deret la, lii sama doom la daal.
Ndeysaan.
Kon wareef la ci ñi nga xam ne tamit ñooy am doom di ko sànni, ñu roy ci Xujjam yi nga xam ne wax dëgg Yàlla lu mënti xew tey, bi ñu duggee ci néeg bi dañ koo fekk mu uuf doomam di ko nàmpal. Te boo ko gisee sax da ngay xam ne dafay nàmpal doomam ak xol, parce que yow rek yaa ngi koy tooñ naan ko doomam may sa doom bi foofu, tontootu la, dafa jël rek tafu ci kaw doomam. Bon, am na lu muy wax foofu. Kon ñi nga xam ne nag ñooy am seeni doom di leen sànni wala di leen sàggane, Xujja mii rek leçon la, war nañoo jàngee ci moom. Ñu koy ñaanal nag wax dëgg Yàlla, mais yéen tamit di leen ñaanal wax dëgg Yàlla, ni nga xamante ni yéene boobu képp ku ngeen mës a teg loxo rek foofu ngeen jeexale ak moom, ngeen jeexale ko ak Xujja, te am naa yaakaar ci ni di ngeen mujjee foofu ak moom, mooy defal ko lépp lu war ci doomu aadama, incha Allah.
Moo am solo lool, Baye Sewru. Tey mu leer la ni kon Ndiémé sonn na ci, ndax dama ko daan jox ndékki rek mu jël ndékki li jox ko Xujja, ma ko daan jox argent de poche rek mu ne ma lii duma ko laal, dama koy jox ki nga xamante ni moom mooy Xujja, ndax jigéen la may jigéen, te léeg-léeg day soxla ay besoin, dafay soxla lépp loo xamante ni jigéen bu wann lor da koy soxla, moom Xujja da koy soxla. Waaye dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla suñu boroom mayee mu mucc ci jàmm, ndax waa Nioro tey buñ seetaanee vidéo bi seen xol dina sedd. Ñi nga xamante ni tamit ñoo ko jëfoon jëf ju ñaaw ji, bu ñu gisee dinañ xam ni doom ji ñoom ñoo ko jur. Waaye ñëw leen ngeen wane seen bopp te xam ni ndogal la bu lay Yàlla teg. Ñëw leen ngeen wane seen bopp. Mu mel ni tey lan ngay wax bonne volonté yi ngir ñu accompagner nag ki nga xamante ni mooy soxna Ndiémé, ndax wax dëgg Yàlla fi mu toll nii moom ku ci jàpp mi ngi ciy jàpp, ku ci jàppul mu ngi ciy jàpp, te bëgg naa ñëpp jàppale ko te Yàlla rek tax. Olof Njaay day faral di wax naan kuy wàlli yaan sa dëkk tëggul. Tey nag Ndiémé aaye, lan ngay wax bonne volonté yi?
Bala maa ñëw ci bonne volonté yi, ci soxna Ndiémé Cissé laay njëkk a ñëw. Waxuma la sax day jël ndékkeem di ko jox, mais balaa ndékki Xujja dafa ndékki moom.
Ndeysaan.
Ndiémé balaa ndékki rek Xujja ndékki. Moo tax Xujja su fanaanee kër ga, su ma génnee ay 10 ni Xujja ndékki nga, mu ni déedéet, ma ne ko yow de kër Ndiémé moo dàq ci yow, parce que Ndiémé moom balaa ndékki nga ndékki, balaa sangu nga sangu, balaa tëdd nga tëdd. Vraiment loolu moom mention spéciale. Moom nag de nature quoi, moom membre la ci association bi.
Bu wér.
Bu nekkul woon soxnaay Baye Pape Niang sax daan na accompagner ay malade ci yërmande. Kon nag tey bu ci dolli koo doon soxnaay Baye Pape, damaa jàpp ni noflaayu Baye Pape Niang la, ndax ñu ko ko dénkee ba léegi wax dëgg Yàlla alhamdulilah. Kon nag kooku rek boobu moom mention spéciale à soxna Ndiémé Cissé.
Lan ngay wax association Ànd Taxawu Ñu Wéradi?
Waaw, association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, man bëgg naa képp bépp membre, rawatina soxna yi ñuy faral di amee Taxawaay bi nga xam ne moom la soxna Ndiémé Cissé di am ci maladie ak ki nga xam ne moo di yaa Kiné Sow ci disponibilité bi ak ko ci mel ne ñoom yaa gaaya, wax dëgg Yàlla ñi ci des donte ni seen jot may leen ko, waaye comme jaamu Yàlla ci jaamam yi la, nañuy faral di sacrifier seen bopp, parce que des fois ñu am ay malades yu nekk ci hôpital bi dañuy am problème accompagnant, alors que jigéen góor du ko accompagner, ndegam jigéen nag jigéen a koy accompagner. Léeg-léeg tamit ñoom ñu jël ñi nga xam ne ñoom laa cité seeni tur, ñu def leen ay royuwaay, parce que wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi talaay, ay exemple ñoo nekk nii. Man mën naa jël exemple rek joxe ko ci Ndiémé Cissé, ci côté bépp la ko mate, rawatina xolu yërmande bi mu ciy jiital. Xolu yërmande moo ci ëpp solo, parce que nit ki pour nga dimbali ko, il faut que yërmande bi jiitu ci yow ba tax lépp lu muy def. Keroog damaa gis bi ñu nekkee maternité, kii di matu, ñoom jigéen ñëpp ñuy matu, wallaahi nasi kenn ku ci nekk di jaabal, kenn taxawutu ci, kenn toogatu ci. Dem naa sax ma ne la yéen fii hôpital la, ni ngeen di doxee nii ci karo yi, malade yi yéen a ngi déranger affaire yi, ñu ne dangaa xamul ñun li ñuy yëg, parce que instant boobu ndekete yërmande ji nekk ci ñoom ci ñeewantal kii ndekete day ñëw di awowaat ci ñoom. Kon nag wax dëgg Yàlla, waa association bépp ñu ngi leen di ñaan rek ñu def li nga xamante ni moo di liggéey bi nga xam ne soxna Ndiémé Cissé mu ngi koy doxal ci association bi, di ko doxal ci bépp côté boo xam ne rek dañ ko ciy soxla ci yërmande ak disponibilité. Roy wareef la ci ñun ñëpp, bu ko defee liggéey bi day gën a kii.
Bonne volonté yi, sa message.
Waaw, bonne volonté yi nag, wax dëgg Yàlla, dinañ leen woo nag ci loo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun, bu la Yàlla dénkee soxna mu toll ci diggante, góor gu nekk xam na li ngay daj. Keroog bi ñu lay wax ne la soxna si mi ngi en état de grossesse ba keroog muy yeeweeku, diggante boobu coono yi fa nekk ci jàppante hôpital yeeg ordonnance yeeg, bari na borom kër yu muy dal seen kaw, ñu dem ba sax sonn ndax dem frais yu bari. Yàlla def na nag tey accompagner ngeen ko ba mu yegg si fii, waaye nag dafa des, li des mooy teral tout tànk bii nga xam ne damay wax ne teraanga la bu jëkk ci ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi ngir ñu teral ko, ndax kii su fekkoonte ne Yàlla sunu borom namm na ci moom bàyyi boppam def lépp lu war ci moom, kon mu bàyyi kook moom, waaye ñoom la ci Yàlla nam ma liggéeyloo, moo tax tey mu jël xale bi wàcce ko ci comme anam bi mu ko wàccee nii. Kon nag liñ leen ciy wax rek mooy wax dëgg Yàlla nañ jaar ak moom nag fi ñu jaaroon ak ki nga xam ne moo di Fatigna. Xar bu baax a baax a baax a baax. Xujja mii nag wax dëgg Yàlla ay laxasaay, ay jasneer yu baax a baax a baax a baax, waaye nag dafa des leneen. Tey Xujja pare na, Yàlla dimbali na ko ci côté bi nga xam ne moom lañ ko doon accompagner jëkk, mooy accompagner ko ba Yàlla may ko mu mucc ak jàmm, parce que ëmbam boobu risque la woon ci moom. Bu fekkonte ne Yàlla teg na ko ci yeneen loxo yu bokkul ak yi ci yéen ñii, amaana keroog bi muy matu bu ñu xawoon a négliger lu toll ni tarfatal ay musiba mën naa am. Kon loolu moo taxoon ñu jëloon ko, indi woon ko fi, teg ko fi, di ko surveiller de près pour que saa su ne nii rek am na lu koy metti rek ñu mën a génn, Yàlla defal ñu ci ndam. Léegi nag mu des nag yaay ji, yaay ji nag waaw, léegi buñ paree ci tout tànk bi nag mu des yaay ji Xujja, parce que wax dëgg Yàlla association bi baaxoon nañ képp ku ñu teg loxo, rawatina ngay malade mental bu jigéen, rawatina anam yi nga xam ne moom lañ fekkee ki nga xam ne moo di Xujja, mooy nag fas nañ ko yéene accompagner nag ci li nga xam ne moo des ci traitement moom. Te ko ne xam ne hôpital yi tamit metti na lool, waaye daal ñoo ngi woo bonne volonté yëpp ci ndimbal ak yërmande ci ñu taxawu ñaari jëmm yi muy Xujja ak tout tànkam bi ci lépp lu war ci ñoom te Yàlla.